Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Alaaji Mansour, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Alhamdulilah. Gis nga li ma la doon wax, mu ngi nii. Gis nga xeer yi, xee rang-rang bi jógee Tuubaatul nii jëm Kër Samba, gis nga ko nii, mu ngi nii. Maanaam daanaka ba nawet bi tàmbaleeg léegi ay jali xeer lañ ko jal ba ko noonu. Oto jaaratu fi, saret jaaratu fi. Gis nga ni suñ tool yaa ngi nii. Gis nga fee la ñuy dévier, gis nga ko nii, fii la ñuy dévier. Gis nga ko nii, ñu ngi nii, jël nañ tool bii ba tax na tool bii ren kenn béyu ko. Gis nga ak mbooy lañ ko def. Biñ dévier fii dañ ko bàyyiwaat, daal di dévier waat fee ci ginnaaw poste de santé bi. Waaw, fii yëpp dañ koo baare, mënatuñoo dem fenn fenn ci suñ tool. Tool yëpp tëli boo xamante ne maanaam daanaka mat na 40 mètres, largeur bi 40 mètres jël nañ ko ci fële ba fii yëpp. Gis nga ko ni kenn mënatu koo bay ba fii, kenn mënatu koo bay. Waaw, maanaam ñun daal wax dëgg Yàlla fii ci Toubatoul moom sonn nañ torop. Waaw, dëkk bii di Mbampana moom laa lay wooyee nii. Man maay Matar Pouye, sa xarit bi, sa soppe bi, di la ñaanal gudd fan ko ànd ak wér, di la seetaan waxtu wu ci nekk it. Kontaan naa ci yow bu baax a baax, di la ñaan yàlla na Yàlla defar say mbir, yàlla na Yàlla suturaat la, barke Seexul Xaddim. Man dama laa bëgg te Yàlla tax, billaahi wallaahi tallaahi, dama laa bëgg te Yàlla tax. Yàlla na la Yàlla fay. Jërëjëf.